Salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar, dikkaat ak yéen rek ci reportage yi leen baaxoo ànd ak yéen, ñëw ci marché Kër Massar tey, xool jaaykat yi fi nekk, jaaykat yu yére yi, ñu xool fu ñu toll ak mag Sénégal yi nga xam ne mi ngi dem ci Coupe d'Afrique bi ak moyens Sénégal yi, njaay mi nu demee ak nu muy doxe. Ñu ngi fi fekk suñu benn mbokk Talla, mu nekk fii ci marché bi di fi jaay ay moyens. Ñu fas yéene ànd ak moom laaj ko ci marché bi nan lay doxee ak moyens yi. Talla, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, ñu ngi leen di fay, leen nuyu bu baax yéen waa Palmeo Multimédia, ñu leen di ziar bu baax.
Waaw, ñu la doon laaj sëñ Talla, naka marché bi ak moyen Sénégal yi ak njaay mi nan lay demee, ndax mi ngi dox nam daan doxe wala?
Waaw, may yi de pour l'instant nii moom 2 fan yi moom changement am na depuis ñu qualifié ci quart de finale yi suñu digganteeg Guinée équatoriale moom am na changement, mais avant loolu nag moom daa taxawoon tem. Waaw, te beneen kaan bi ñu weesu nii moom, jaaykat bu waxal Yàlla rek, kaan boobu moom moo dàq bii fop, ndax bii moom normalement xaw ma daal lu Sénégalais yi gis ci mayo yi, mais daal kiiwul, ndax kaan bi passé nii mayo Guinée sax da nga koy jaay nii mën la garaawul indi na xaw a niroog mayo Sénégal sax rek baax na. Mais pour l'instant nii daal gis nañu Sénégalais yi daal dañoo xaw a kii deltu ginnaaw ci mayo yi, xaw ma nag lan la.
Yan xeetu moyen moo gën a dox jamono ji? Ndax dañoo gis ni ren moom tendance bi daa mel ni moyen Sénégal yi yu njëkk yi dafa xew lool, moyen 2002 yi.
Waaw, 2002 bi moom boo xoolee moo gën a xew, moom moo gën a xew fuuf sax, ndax moo gën a seer ba léegi. Mayo boobu damaa yaakaar ne barke ci topp rek, ndax ba léegi nii ñun yi nga xamante ni moom la ñuy jaay pour l'instant nii da ngay gis ku ñëw ne la mayo 2002 bi laa soxla, boobu mu ngi jar original bi ba léegi mu ngi jar 10 000, ba mooy bi ñuy joué nii original bi mu ngi jar 5000 ba 8000. Waaw, mais xam naa ne daal pour bi ñuy joué nii moom bu 2002 bi moo ko gën a gaaw, moo ko gën a nekk qualité. Waaw, xam naa ne nag.
Mooy nag mbaa manqué wul, mi ngi am ni mu daan daw comme ni amoon Coupe d'Afrique 2019, mooy manqué ci marché bi, benn commerçant yëpp yokku ko, mbaa ren tollu?
Non, ren moom tollul noonu. Man xaw ma commerçant yi dañ ko waajaloon, xaw ma gars yi jëndul, xaw ma daal exactement lu xew. Waaw, mais daal foo tourné daal maillot sénégalais muy ne xas si dëkk bi. Waaw, man li wér te wóor sax bu ñu jëlee coupe bi sax am naa yaakaar ne taxul maillot yi manqué ci li ma xalaat. Waaw, ndax boo demee Sandaga ki Colobane moom ay stop yu bari la fa. Waaw, xam naa ne daal kan bi weesu nii daal boo bëggee dëgg-dëgg moo dàq kan bi nga xamante ni moom la ñu nekk nii. Waaw, kan bii daal moom sénégalais yi dañoo xaw a bàyyi ndiku tuuti, xaw ma lu xew.
Mën naa buñ jëlee coupe bi mu gën a dox incha allah.
Waaw, Yàlla nañ jël coupe bi rek, Yàlla nañ jël coupe bi nga xam ne bu ñuy demati kaan moom kenn ku nekk kenn du ko wax sa morom, kenn ku nekk da ngay jënd sa maillot Sénégal préparé waale. Waaw, Yàlla na ko Yàlla def, ndax Sénégal moom vraiment jamono bi ñu nekk nii moom soxla nañ ko torop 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 torop, ndax dañoo xaara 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 xaar xaar ba xaddi. Waaw, booy supporter sax yow da ngay am problème. Waaw, ñenn ñi moom sax génne nañ seen xel ci équipe nationale. Waaw, ñoom ñi nga xam ne nag ñoom ñoo yor responsabilité victoire bi. Waaw, ne donte suñu borom nag mooy dogal lépp, waaye ñoom c'est normal ñu góorgóorlu. Waaw, def seen kéemtalaay kattan pour indi Sénégalais yi coupe bi. Sénégalais yi sonn nañ ba xel pour sonn yem. Waaw, parents yi mënul seen boor sax, seen doom yi dañ leen di takk taxawal, jëndal ma maillot Sénégal, jëndal ma maillot Sénégal. Waaw, mais war nañu xool si ñu daal góorgóorlu te Yàlla tax. Waaw, ñu leen di jaajëfal bu baax yéen waa site Palmeo multimédia.com.